مفاتيح البسر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم.
مفاتيح البسر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على
مفاتيح البشر والأمن والجنة في صلاة والتسليم على مقيم السنة.
Aleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xamante ne ñu ngi seetaan télé bi nga xamante ne mooy Bichri Art Pro TV. Tey nag ñu nekk fii nga xamante ne mooy Touba Njaañ. Gannaaw bi nga xamante ne gàmmu nañ ba noppi ci lendemain bi, ñu fas yéene dékk suñu micro rek yaay faal yi nga xamante ni daanaka ñooy yaay faalu Serigne Mor Diagne, waaye it ñooy yaay faalu daayira du daayira Matlabul Fawzeyni. Kon xam naa ñu jox leen rek micro bi, ñu wax ñu maanaam ginnaaw bi nga xamante ni màggal gàmmu nañ ba pare, ñoom naka lañ waajee woon ak tamit maanaam fi mu toll nii yan man mbégte lañ am ci bés bi. Bismillah.
Bismillah. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di baalu àq ñëpp, tey baalu àq ñëpp, di yëkkati kàddu goo xam ne dafa jóge ci yaay faal yi nga xam ne ñooy yaay faal Sëñ Mor Diagne, di yaay faal yi Matlabul Fawzeyni. Ah, bis bi nag neen ko jàngate moom, macha Allah, tubaarkàlla, neex na lool. Ah, di ñaan nag yàlla nañ ko teewee déwén yu baree baree bari. Ñun nag rôle bu ñu ci doon joué mooy lépp loo xam ne bernde fi rek, ah, dañ ko tegoon ci loxo yaay faal yi, ñu àndoon koog waa Matlabul Fawzeyni, doon ko séddale ci biir baas bi. Te yaakaar naa am nañ ci mbégte ak xol bu sedd lool, ndax ñun dañu jóg ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon suñu àndee Sëñ Mor Diagne dañuy ñeme lool ngir liggéeyal sëñ bi, ndax moom yaakaar naa ku ko xam rek ci Sëriñ Tuubaa nga ko xam ak liggéeyal alxuraan. Kon ñoo ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, di ñaan yaay faalu Sëriñ Mor Diagne gi yàlla na bokk ci yaay faal yi gën a xam ne moo gën a réussir ci àdduna. Di ñaan gàmmug ren gi daal, lépp lu fi waaye ñaan mébét ko fi rek, yàlla na ko suñu borom subhaanahu wa taala nangu ci barke Seydina Mohamed, barke pàkk bu sell bi. Ñoo ngi koy ñaan ci barkeem Njaga Fatim daal, lépp loo xam ne nit ñaan nag fi rek, yàlla na ko yàlla nangu. Di wax déwénati, ndax gàmm gi moom yaakaar naa dañuy wax gàmmu corona, mais gàmmu Njaañ moom kenn du na gàmmu corona la, ndax nin ko daan defee at yi passé noonu lañ ko defee ren. Kon loolu tawfeex la. Di ñaanal sëñ bi nga xam ne moom mooy jëwriñ ji, mu yàgg fi loolu te wér, ndax lépp moom la. Ndax bu fekkoonte ne ba ne corona dafa def na ñi ci des, kon yaakaar naa kon Njaañ ren doon gàmm, waaye dafa jaayante ak Serigne Touba te xam ne moom dana gàmm, mu dikk ànd ko ak ñun, ànd ko ak Baye Fall yi. Kon ni ñuy def daal mooy sant ak gërëm rek ak ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér, ndax lépp moom la. Waaw, lépp moom la. Di sant la télévision bi nga xam ne ñoom lañ seqal ñoom it liggéey bi, ñu tiimal ñu seen micro dinu laaj. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu bëggoon a xam maanaam naka ngeen doon waaje bés bi nga xamante ne mooy gàmmu, yéen yaay faal.
Ñun bis bi nin koy doon waaje rek mooy nin ko daan waaje ndaka jekk, mooy liggéey ci pas-pas ak passeef rek ak xidma, ndax ñun yaakaar naa képp ku nu xam ci biir Njaañ rek xidma nga nu xamee. Waaw, xidma nga nu xamee, ndax moom la nu sëñ bi tàggate, moom la nu yare. Waaw, kon moo noonu daal lañ ko waajale, di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp. Waaw.
Ñu mel ne sant nañ bu baax, ndax man mii di wax ak yéen daanaka naan naa café ba bëgg a dee. Café yi mat na, meew yi tamit mat na. Léegi ñu bëggoon a xam ne maanaam mbégte mi ngeen àndal fi mu toll nii ba maanaam jëfe ko noonu, lan moo ko waral?
Mbégte mi moom li ko waral leen dong la, muy bëgg Sëñ Tuubaa gi nga xam ne bëgg nañ ko Sëñ Tuubaa, ak bëgg gi nga xam ne bëgg nañ ko xasida yi Sëñ Bàmba yi nga xam ne moom lañ fi doon yëkkati depuis une heure ba léegi. Mbégte moom lañ ci am ba nga xam ne ak confiance boo xam ne mënuñu ko wax daal, ndax wax dëgg yàlla bi ñu dugg si bâche bi di ko séddale moom dañoo ànd ak confiance, ndax kenn ku ne xam na ne kuy dund xasida rek, boo déggee xasida yi ñu fi doon yëkkati rek, nga xam ne bis bi moom bisu Seydina Mohamed la, bis bu sell la. Kon dañuy ñaan ci barke Seydina Mohamed boobu daal, yàlla na gën a jëm kanam daal. Waaw, yàlla na gën a jëm kanam.
Amiin. Bés bi jàll na, est-ce que yéen fi mu toll nii da ngeen di tàmbali waaj léegi nii, wala maanaam da ngeen xaaraat ba gàmm gi jege ngeen door a kii?
Non, ñun moom fi mu toll nii nekkatuñ ci ay waaj, ñun danoo pare fi mu toll nii. Waaw, déwén moom incha Allah bi ñëwee dañuy fekkaat benn pas-pas bu bees. Waaw, beneen pas-pas bu bees, ndax ñun ci xidma lañ dëkk, ndax pare nañ ci gàmm, ñi ngi waajaat leneen, ndax yaakaar naa ñi ngi jëm ci sunu tool yi nga xam ne moom la ñu bayal Sëñ Tuubaa. Suñ ca jógee ñi ngi waajal bisu Sëñ Amsatu Mbàkke bi. Buñ fi jógee ne dañuy tëj suñu programme ba déwénati incha Allah. Mais du tax nag, ndax ñun dañuy nekk ay yaakaar yoo xam ne dañuy xidma ci biir dëkk bi, muy programme bu am ci biir dëkk bi rek dañ fiy xidmaal sëñ bi. Kon ñun yemuñu rek ci liggéeyu Jaalibatul Maraaxib, yemuñu ci liggéeyu Matlabul Fawzeyni, lépp loo xam ne lu ñuy woote ci Njaañ lu baax la rek, ñun dañ ciy xidma. Kon ñun loolu mooy suñu rôle ci Njaañ daal.
Boo déggee turu Yaay Fall Sëñ Mor Diagne rek, xamal ne mooy Yaay Fall yi nga xam ne ñoom dañuy xidma ci biir dëkk bi, ñoom la.
Ndeysaan, ndeysaan, kàddu yi am na solo lool. Wax dëgg Yàlla, lii moom, wax dëgg Yàlla, duñ rek di leen wax ne di leen ci ñaanal suñu borom gën leen cee dëgëral, ngeen fee yàgg. Ndax tey wax dëgg Yàlla, sëñ Mor kat, képp koo xam te ne ànd nga ak moom rek, xam nga fi nga jëm, ndax moom ci boppam daa xam fi mu jëm, te it xam maanaam la nga xam te ni moom la fay fekk. Kon nag nañu suñu borom defal tawféex ba ñu ànd ak moom rek ci ni nga xam te ne lépp rek loo xam te ni sumb na ko, ñu fas yéene koo ànd ak moom ci barke borom Tuubaa. Suñu borom gën ñoo dëgëral doolay xaside yi. Di ziaraat ñëpp rek, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon di leen wax déwéniti rek ba gàmmu 2021, incha Allah rabbi.